Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, amaan mbégte lool dikkaat ak yéen tey yi ci àjjuma gi ci xibaaru météo yi. Fi ñuy tàmbale mooy continuer rek artu yi nga xam ne ñu ko doon def ci fay ni yëpp ci wàllu géej gi. Artu yooyu ci wàllu ngelaw li, ngelaw loo xam mën na dem ba ci 40 kilomètre waxtu bu nekk ci côté Ndakaaru, Casamance ba ci Petite Côte bi. Loolu artu boobu, ngelaw laa ngi fi ba tey ci géej gi ba samedi, maanaam ëllëg ci fajar gi. Donc nañ ci bàyyi xel bu baax ci artu boobu. Loolu nag ànd nag beneen artu boo xam mi ngi ñëwaat ci ay bis bii ñu jëm, maanaam altine 10 fan ci weeru mars ba bu 6 heures du matin jotee. Loolu gannax boo xam mën naa dem ba ci 2 mètre ak genn wàll ci Grande Côte bi, maanaam diggante Ndar, Ndakaaru ba ci côté Petite Côte bi. Gannax boobu ñu ngi koy xaar, nañ ci bàyyi xel bu baax balaa loolu di ñëw, pour nga xam mbokki napp yi nga xam dañoo bëgg a dem géej, ñu bàyyi ci xel ci artu boobu nga xam mi ngi ñëw. Ñu xool nag niir yi nu muy demee. Boo xoolee Afrique sowu jant yëpp, daanaka asamaan si bëriwul ay niir ci côté Sénégal. Boo xoolee sax côté Afrique sowu jant bi yëpp, daanaka niir yi bëriwul. Ay niir yu dem rek commencé nañu am ci golfe de Guinée bi, mais teewul ba tey ngelaw li nga xam ne day indi peex mi ngi fi. Daanaka wàññeeku na tuuti nag, di cof tuuti diggante Ndar ak Ndakaaru, mais li ci des yëpp mbooy moo xam mi ngi commencé di gën a ràññale ci bëccëg bi jëm ci guddi gi ci digg réew mi. Tey ji ci guddi nag, lu ñu xoolee diggante guddi ajuma gi jëm samedi, lu ñuy xool ci wàllu seddaay boobu, seddaay bi dina gën a fës ci bët gànnaar bi ak soowu réew mi. War na xoolee ko surtout ci côté soowu réew mi, diggante Ndakaaru, Mbuur, Fatick ba côté Ndar ba côté Podor, foofu dina am sedd bu tar ci guddi gi. Podor sax mooy gën a sedd ci guddi gi moom ak Louga, parce que Louga na am 10 degré 6, Podor ak fële ca Ndar na am 10 degré 8 ba 10 degré 7, naka noonu Dakar. Bu ñu demee nag ci bët gànnaar bi, diggante Ziguinchor, Sédhiou, foofu Ziguinchor 20 degré lay am ci guddi gi, 20 degré 3 ñu am ko Sédhiou, naka noonu fële ca Kolda. Yi ngay gën a xam nag sedd bi gën a néew ba diggante Tambacounda ak Kédougou, parce que foofu 20 degré 6 lay am, 20 degré 4 tamit bëccëg gi, maanaam guddi gi du sedd. Bakel na am 20 degré 4, 20 degré 3 na ko am fële ca Matam. Bu ñu demee ba ci samedi gi nag, ñu xool tàngaay bëccëg bi nu muy demee. Ndakaaru daanaka du tàng, parce que 20 degré 4 dong lay am. Foofu na am feex moo xam ne dina am ràññeet la lool, parce que ngelaw li nga xam ne day jóge Europe mooy upp daal di laalaale côté Ndakaaru. Thiès sax, boo leen xoolee diggante démb ak tey, xaw naa yokk tuuti tàngoor, daanaka amul tàngoor bu fees, mais démb ak tey lay gën a sedd que ëllëg ci samedi gi. Bu ñu demee ba ci Ziguinchor, fële ca Ndar tamit, samedi gi na feex lool, parce que 20 degré 3 juróom-ñaar lay am. Côté Ziguinchor foofu ñaar 30 degré 5 lay am, 30 degré 7 ñu am ko fële ca Sédhiou. Digg réew mi tamit, diggante 30 degré 3 ba 30 degré 5 la ñu am ci gox-goxaan yu bëri. Fu mel ni Tambacounda ak Kédougou nag, foofu tamit comme guddi gi mooy gën a am tàngoor bu xaw a yem, 30 degré 9 rek lay am diggante Tambacounda ak Kédougou ba Bakel. 30 degré 8 ñu am ko Matam, naka noonu ñu am ko Kaffrine, 30 degré 8. Donc mbokk yi, ñu baamtu ko rek comme ni ñu koy faral defee ajuma, daal def ab taxaw seetlu ci bu ñu xaymaa tàngoor bi nu muy demee, parce que ñu ngi ci weeru carême ak weeru koor. Dañ xool diggante tey ay bis bi di jëm, diggante 10 fan ci weeru mars ba 16 fan ci weeru mars, tàngoor bi nu muy demee ci biir Sénégal. Wala xoolee carte bi, day mandargaal lu vert bi, lu vert foncé bi day mandargaal que diggante bi, diggante Ndakaaru jaar tuuti côté Lompoul, côté Tivaouane ba côté Ndar ba côté fële ca Ndakaaru, foofu tàngooru bëccëg bi du weesu 30 degré, diggante 20 degré juróom-ñaar lay ñett lay am ba ñaar 30 degré. Foofu na xaw a féex tuuti ci bëccëg gi. Daanaka sama mbokk yi nga xam dañuy woor, ñu xaw a ragal tuuti koor gi, côté bi moo leen di gën a arrangé. Digg réew mi nag tuuti, bu ñu laalee tuuti ci vert clair bi, diggante Louga jàpp tuuti Bambey jàpp Fatick, Foundiougne ba côté Bignona, Ziguinchor, foofu dina xaw a tàng tuuti, mais tàngaay bi du fees bu baax. Diggante 30 degré 1 ba 30 degré 5 la ñuy artu ci maanaam semaine bi ñu jëm, ci 10 fan ba 16 fan ci weeru mars. Bu ñu jàllee nag ci digg réew mi, diggante Podor, Linguère, Malem Hodar, Koungheul, Kaffrine, jàpp Nioro, jàpp Bounkiling, Sédhiou, jàpp Médina Yoro Foulah ak Kolda, foofu ci ay bis bi ñuy jëm nañ séntu 30 degré 6 ba 40 degré. Tàngaay bi nañ commencé yokk tuuti, donc dina nekk tàngaay yoo xam mooy gën a yokk tuuti par rapport ak semaine bi nga xam moom la ñu génn. Bu ñu demee ba ci li ci des nag ci penku réew mi, maanaam diggante Kanel, Tambacounda, Vélingara, Kédougou, Saraya ba Bakel, foofu na commencé tàng, parce que nañ am lu ëpp 40 degré ak benn. Foofu tàngaay mi ngi yokku, parce que fan yee passé daanaka 40 amuñu ko woon, mais ay bis bi ñu jëm 40 degré benn dina gën a ràññale ci partie bi nga xam dafa xonq nii. Donc loolu day mandargal rek ay artu yi nga xam dañ koy def ci wàllu tàngoor bi, parce que ñu ngi dëgmal koor ak carême. Donc baax na semaine bu nekk ñu jox leen perspective yi nga xam ne nañu séntu ci semaine bi ñu jëm. Donc mbokk yi, loolu la ñu leen indiloon tey, mais bu leen fàtte dem suñu plateforme pour information yi gën a ràññeetle. Ñu ngi leen jox dig daje ba suba ak jàmm. Wasalaam.